Waaye di ñaan rek rappeurs yi ak musiciens yi, nga lawaay seen single yi, arrêté leen ko. Respecté leen ñi feebar, respecté leen ñi ragal feebar bi. Sénégal nag dañuy jaxasoo ba duñu xam fu ñu war a teg sunu tànk. D'accord, ñi am baat siiw nañu wax, sensibiliser nit ñi, waaye kundung kundung, kandang kandang, coronavirus àndul. Kundung kundung, kandang kandang, coronavirus àndul. Arrêté leen seen musique yi ngeen di def ci corona bi. Arrêté leen seen rap yi ngeen di def ci corona bi. Bu doon ne rap kese mooy tax corona bi jóge fi, Amérique ay milliers nit du leen dal. Fala rap juddoo, ñoo leen ko dàq, ñoo leen ko gën a man. Fala rappeurs yi mag yi ngeen di roy yëpp nekk. Kon affaire bi nekkul ci rap pour wax ak nit ñi ñu déggu la, dégg la. Réewum jullit bu fa balaa wàccee yuy xeetoog poy yi, dañ ko war a arrêté. Nañu wax ak musiciens yi ñu tëj seen làmmiñ yi, seen musique yi, kon ñu arrêté ko ci feebar bii. Sëriñ Fàllu, jamonoy nawet daf daan dikk, jamonoy nawet mag ñi doon wax naan aj leen dënd yi.
Voilà.
Aj leen dënd yi lañ daan wax. Lu tax ñu naan aj leen dënd yi? Mooy xam nañ ne tëgg ak fecci àndul ak di seenu ñaan Yàlla pour mu may lam ndox.
Tout à fait.
Kon Sénégal du ñu toll ci jàngoro ji, ñëpp tiit, ñëpp jaxasoo, ngeen di génnee seen single yi, kundung kandang, kandang kandang, coronavirus. Ngarawaay, arrêté leen ko, ngeen dimbale nit ñi. Li ñu soxla mooy sensibiliser nit ñi, ñaan Yàlla, tuub. Loolu la ñuy soxla. Mais kenn ku nekk di jaay ne yaa mën a génne benn single coronavirus, raxas leen i loxo. Arrêté leen. Man ngeen a wax nit ñi ñu raxas seeni loxo te du ngeen wëy. Man ngeen a wax nit ñi ñu moytandiku te du ngeen wëy. Waaye jël sa guitare, jël sa kundung kundung di tëgg coronavirus, nga la waay, dimbale leen nit ñi waay. Nañ leen wax ngeen arrêté. Ñëpp nag laa ko boole. Dimbale leen nit ñi rek ngir Yàlla, ngeen arrêté seen yooyu, doy na. Ngeen bàyyi ba Yàlla teggi lii nag, ngeen soog di dellusiwaat. Jël leen mi-temps. Ministre intérieur ni muy tere yenn yi la war a terewaale kundung kundung yi, ñu arrêté ko. Jël leen mi-temps, waxuma match bi sax na jeex, waxuma mi-temps, ngir ngeen dimbale nit ñi ngir Yàlla nag. Da ngay xool Sénégal, doo xam ban Sénégal la ñu nekk. Ñun démb Saalum la ñu juddoo. Dañ daan toog heure nawet, borom dëkk joxe ndigal, ñuy wër di tëgg di yëgle ne aj leen dënd yi. Borom dëkk nee na ñu aj ndënd yi. Amatul làmb, amatul sabar, amatul musique. Ndax lan? Ñu ngi seenu Yàlla indil ñu ndoxum yërmandeem. Waaw, duñ dem ba balaa bi wàcc Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, te balaa bi wàcc Sénégal fo pom yi génnewu ko ci ba noppi, ngeen bëgg balaa bi jóge fi di ko jaaree ci ay kundung kandang. Rappeurs yi peur nañu nag, dimbale leen ñu, wax dëgg fa Yàlla, peur nañu.
Léegi si bu weesoo loolu, li ma ciy yokk foofu rek.
Waaw.
Nga baal ma. Maanaam jaget yi muy ñàkk wér dafa am benn baat ba mu baaxoo. Muy hôpital silence.
Hôpital silence.
Waaw, hôpital yi mag yëpp dañuy bind hôpital silence.
Silence.
Ak jaget yi àndul ak kundung kundung, àndul ak bruit, àndul ak xumb ak yanj. Malade da bokk na ci suturaal ko, maanaam mu ànd ak dal.
Dëgg la.
Bu fekkee dañ koo def ci sensibilisation pour nit ñi dégg, am na neen niñ ko mënoon a defee lu moytu lii. Ndax ki feebar jàngoro coronavirus soxlawul nga tegal ko musique di ko rëkkal muy dégg, ndax dana ko tànqal te dana ko lëjal. Lim soxla mooy ngi suturaal ko. Ak tamit bu fekkee dañuy joxe ay kàddu, ay message, mu nekk ay porteur de voix. Du ñoom rek ñooy ay porte voix, dafa am noo koy porté. Ni nga koy porté mooy fexe ba ki ngay waxal mu xam li ngay wax. Ñu bëri bu ñuy rap, li ñuy wax sax doo xam li ñuy wax, doo ko xam. Wax ji léeg-léeg sax mu safaanu. Léeg-léeg mag du ko mën a dégg. Kon bu ñu demee ba toll ci jamono ju ñu war a mën a joxee message sensibilisation, nañ xool porteur de voix yi dëgg-dëgg, jox leen ko ñu wax ko.
D'accord, dañuy dem. Jërëjëf Serigne Fall, loolu faaw ñu ubbee ko, du ñàkk danañ ci dellusiwaat.